Sànq ci 17h, kii di Ousmane Sonko ab post la def ci page Facebook am di xamle Sénégalais yi que ni dafay reprendre li nga xamante ni moom mooy grève de la faim. On se rappelle, defoon na ko grève de la faim bi ba mu indiloon ko ay complications ci état de santé, mu mujjee woon sax réanimation. Donc waa gannaaw nag ab diir, décidé na reprendre li nga xamante ni mooy grève de la faim bi. Et puis joxe na aussi ay explications ana yan raison moo tax ba mu décidé reprendre sa grève de la faim. Tey ci 17h bokk na ci raison yi wala raison principale bi nga xamante ni moo tax muy jigéen ñi nga xamante ni ay jigéenu patriote la, dañu leen teg loxo ci le camp pénal Liberté 5 wala Liberté 6. Camp pénal fan la ci nekk? Liberté 6. Donc voilà, jigéen ñooñu nga xamante ne ay patriote lañ, ñu teg leen loxo. Donc ñooñu lay apporter solidarité am. Donc ba waral mu amal grève de la faim, ndax jàpp na ni grève de la faim boobu noonu mooy son seul combat wala sa seule façon en tout cas bu mu leen mën a soutenir. Mu nekk loo xamante ni gis naa sànq ba léegi ñi ñaa ngi koy partagé. C'est vrai que ni ñu bari nag d'accord ñu ci ñu commentaire yi bari na. Donc loolu leen dañu ko waxtaanee ci premier point bu KOBS, le temps que nag ñuy jàll ci dossier people yi ak cas yi nga xamante ni moo leen di xaar ci deuxième partie bi. Rapidement, ma njëkkee ko ci sama yaay booy, fii lañ ko waxtaanee woon, cas Ousmane Sonko, grève de la faim ba feebar ba ak lépp lu ci amoon, mais tey reprendre na ko. Qu'est-ce que ça te fait?
Bon, grève de la faim moom, ku ne xam ne ni du gan ci ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Moom daal xam naa ni daal soo ko daan ñemee nga xiif, parce que grève de la faim dafa metti, c'est quelque chose boo xam ne vraiment c'est douloureux. Waaye nag boo dee asgor ànd ak say nawle, Yàlla suñu borom bi dara tëwul. Tey jafe-jafe bu ñu am, mën nañ ni sa jëmm tax, parce que ku ne xam ne tey jigéenu Pastef yooyu, jafe-jafe bu ñu am tey, li ñu ànd ak Sonko moo leen ko teg. Ndax nit léeg-léeg booy ànd ak moom, da ngay ànd ak moom ba jeex. Ndax asgor day doon asgor. Jëf ji mu jëf xëy na metti na ci benn côté, ci côté am, le fait que mu def grève de faim, mais mën nañ jàpp ni as jëfit gor la jëf, parce que amul benn possibilité wala benn moyen boo xam ne tey mën na ko def ba tax ñu libérer jigéenam ñooñu. Xëy na peut-être solution bi mu ci gis rek mooy ne xaaral ma mën li nga xamante ne nii moom mooy grève de la faim pour au moins ñu mën leen a libérer. Te libération boobu, xam naa ni du ñàkk bu fekkee gis nañ ni moom Ousmane Sonko tey jaralate na ko encore mu def grève de la faim pour ñu mën leen a libérer. Ah, yaakaar naa ni Yàlla mën na cee wis ndox mu sedd guy. Di ko wax rek ni ko est-ce que amul beneen méthode peut-être bu mën a utiliser bu bokkul ak grève de la faim bi, parce que grève de la faim déjà dafa metti. C'est un truc boo xamante ne nii déjà daloon na ko ba mu indiloon ko ay jafe-jafe yoo xamante ne ci côté santé, ci côté wér-gu-yaramam et tout. Te wax dëgg Yàlla, patriotes yi soxlawuñu Sonko mu faible. Ki ñu soxla mooy Sonko mu taxaw, nekk Sonko mi nga xamante moom la ñu xam, Sonko mi nga xamante ne nii l'homme fort la, macha Allah, moom la ñu soxla. Te ñàkk a lekk day faible loo doomu aadama, te mën na indi doomu aadama ay jàngoro yoo xam ne du xam fan la ko mën a yegg ëllëg. Donc dañ koy ñaan mu def beneen méthode. Xëy na peut-être mi ngi def ba sonn, xëy na def ba sonn te amul résultat, moo tax tey mu indi méthode bii nii. Mais na créer beneen méthode ba mu des méthode grève de la faim bi, parce que vraiment dañ ko soxla, patriote dañ ko soxla en chair et en os. Yal na ko suñu borom bi may te may ko mbooloo mu jullit. Te jigéen ña nga xamante ne nii ñoom lay xeexal te nekk ci prison wu Liberté 6 bële, même bu dul jigéen ñoom sax, ña fa nekk ñëpp dañ leen di ñaanal caabi bi féete seen ginnaaw, yal na suñu borom bi def caabi féete leen kanam ci barke Seydina Muhammad. Yàlla mën na ko, yal na ko Yàlla def, parce que yéene wuñ ko kenn nag. Kaso dafa nekk mbir moo xam ne kenn yéene wu ko kenn. Nee naa sa noon sax yéene woo ko kaso, rawatina koo xam ne du sa noon, nit la doon jigéen en plus. Te jigéen ku ne xam ne ni dooleem bariwul. Donc jigéen bu demee ba dugg ci benn situation bi rek, du ngënee la moo tax mu dugg ca. Waaye nag dans la vie, l'homme propose mais Dieu dispose. Yàlla mi def ñu nekk foofu, Yàlla leen suñu borom bi teg loxo te Yàlla oyofal lépp ci barke Seydina Muhammad, te caabi féete leen kanam ba ñu mën a delluwaat seen njaboot ak mboolem mu jullit nag ak na ci prison yi, bu góor baak bu jigéen baak yëpp ñoo ci am. Yàlla nañ suñu borom bi def ñëpp delluwaat seeni kër.
Allahumma amin. Xebel analyse bu Ami Collé, prison dafa metti comme ni ñu ko waxee, benn fanu kaso rek metti na metti boo xamante ni kenn mënu ko naatable, rawatina nag ay diir. Donc loolu le moo waral encore une fois ñu bamtuwaat ko, moo sabab li nga xamante ni moom mooy grève de la faim bi. Aji, bëgg naa ci am aussi sa analyse. Yow bokkoon nga aussi ci ñi doon wax Ousmane Sonko doon ko ñaan à ce que na arrêté grève de la faim bi gannaaw bi mu amee ay jafe-jafe ci état de santé am. Donc tey, qu'est-ce que ça te fait boo déggee ni kii di Ousmane Sonko reprendre na grève de la faim boobule?
Waaw, man moom ça m'a fait mal encore une fois, parce que li tax mu daal di may def mal, comme ni mu ko defee Ami Collé, def ko ñëpp, dem ko ñëpp ñuy seetaan, ni mu leen di méttee noonu la may méttee. Ndax daf koo def jigu ko, ndax am na ci ay feebar ba nit ñi wax ci di n'importe quoi que ni lii dal na ko ci, lee dal na ko ci. Ñun soxlawuñu Sonko bu faible, danoo soxla Sonko bu sûr, bu taxaw, boo xamante ni bis bu ñëwee dinañ xam. Mais xam nga benn moyen bii la am. Xam nga ko am benn arme, arme bii rek ngay mën a génne chaque jour. Chaque jour ñu xamante ni lii buñ la ko defee tey, lii rek ngay mën a génne pour te faible loo. Man duma ko def.
Du ma ko def. Am na leen lu nga xamante ni buñ la fay xaar, buñ la fa fekk, ndax ñi nga àndal ñoom xam na ni en âme et en os que ni gor nga, xam na ni en âme et en os que ni garmi nga, xam nga ni en âme et en os que ni lépp lu ñuy daw ci nga xamante ni sa ginnaaw te yëgoo ko, ñoom yow sentir nga ni ay gor nga nekkal, ñoom xam na ni gor nga. Bul ko fajee grève de la faim. Man bàyyi lépp ci loxo Yàlla, ndaxte li teree xam yàggul. Te nee naa ko wëree wa mi ngi waaj a jëm kër, waxi mag jëm den taali barka war mbaam. Ku doon jooy da ngaa war a noppi, ku nekkoon di daw da ngaa war a taxaw, képp ku nekkoon di jaaru fi mu nekk nii da ngaa war a upp, te xamante ni fi mu nekk nii luy jot jot na, luy jooy jeex na. Barke yonent bi, te dëgg moo njëkk mooy mujj, ndax yenn yi ku ko sañ a teg ci doo ci nit ak i njoñam, wax dëgg Yàlla, man yow yaa ma mën. Wax dëgg Yàlla, point bi kese la dese, met kii bi kese la dese, arme bi kese mu toujours muy def grève de la faim. Te ci grève de la faim bi nañ ko mën a taxaw daal di ko ci tëkkatale ba nga xamante ni du sax nekkati ki nga xamante ni moom moo di Sonko. Ñun soxla wuñ loolu, na teg grève de la faim bi ci suuf, ndax ñi mu àndal xam na ni gor la, ñi mu àndal xam na ni garmi la. Ndaxte sans grève de la faim, avec de grève de la faim, lépp moom moo ci yam. Terewul li ñu bëgg a doxal, ñoom ñu ngi koy doxal, kenn mënu ci dara. Na leen bàyyi ak Yàlla, un point un trait. Terewul ñun moom li ñu préparé, ñu ngi ko préparé dëxëñ, toog ci sunuy arme, toog ci sunuy yu leer nañ, te xam ne sàcc bu dul raw jata yàqi nelaw vraiment.
Ah, ñu focus aussi ci li nga xamante ni moom mooy situation yaa bay wax na ko ci jigéen ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk aussi ci prison yi. Dafa am tur boo xamante ni dafay faral di dikk à chaque fois, muy le cas Amidia Falla Fleur aussi récemment. Donc mu nekk ay jigéen yoo xamante ni ay patriotes lañu. Tey bari na ci aussi prison Sénégal yi, yaay booy, ay jigéen yoo xamante ni ñoo ngi fay, et que généralement seen ay proches boo leen déggee ñuy wax, donc da ngay ñu leen fay fekkee ci conditions yi ñu leen fay fekkee. Góor sax bu nekk prison, ça fait mal, waxuma la nag jigéen boo xamante ni mu ngi prison, ak bu ñu xamee prison wu Sénégal yi ni mu demee, mu nekk loo xamante ni aussi lu métti la. Loolu aussi bëgg naa ñu focus ci, bu fekkee rek ñaan aussi ñi nga xamante ne xëy na defuñu dara, parce que bari na ci ñuy dégg ñu ne defuñu dara, wala xëy na li ñu def c'est pas tellement méchant ba nga xamante ni waroon nañ leen mën a bàyyi, ne serait-ce que sax liberté provisoire, wala mettre leen ci li nga xamante ni moom mooy contrôle judiciaire, ñu mën leen bàyyi ñu dem aussi mën a fekk seen ay njaboot, ndax ñu ci bari ay mère de famille la, ñii am nañu doom, ñii dafa am ay jëkkër yoo xamante ni aussi dañ leen bàyyi kër ga. Je pense que ni aussi loolu tamit clémence wala yërmande boobu aussi, je pense que ni d'une part boo xoolee ci grève de la faim bi, liñ ci mën a tënk wala liñ ci mën a jàpp mooy aussi ñu am un peu de yërmande ci jigéen yi nga xamante ni, yaay booy, jigéen dafa faible naturellement. Jigéen aussi nga dugal ko kaso, mu bàyyi doom, bàyyi tout tànk. Am na ci ñoo xamante ni c'est des mariés, ñii seen famille xëy na ñu ngi doon liggéey, ñoo doon daan seen doole di yóbbu ci biir kër ga ngir dundal njaboot gi. Tey boo leen teewee ci kaso yi, alors que nga amoon possibilité bàyyi leen, mën nga leen corriger d'une autre façon, mettre leen sous contrôle judiciaire, may leen liberté provisoire. Est-ce que tamit loolu gënul ba, yaay booy?
Waaw, xam nga côté justice nag dafa xaw a sew. Justice, c'est un truc boo xamante ne ni tey nit mën nga jàpp ni yow, man mi toog nii tey, mën naa jàpp ni diw de ma nga kaso ba. Waaye ci liñ ma expliquer rek mën naa ne deful dara. Waaye ci ñoom ñi yor seen i enquête di enquête, parfois ñoom ñi jël nit ki di ko tëj, ñoom ñooy xam raison bi tax ñu bàyyi ko ci prison ba. Parce que côté yoon la. Yoon dafa xaw a sew. Donc te loo xamul, liñ naan loo jàngul mënoo koo tari. Tey dañuy dawal rek suñu côté yërmande, suñu côté sensibilité bi nga xam ne ay jigéen lañu. Te buñ sañoon tey jigéen lu toll ni toq wen dal ci loxoom. Waxuma la sa jigéen, ba ci côté góor, prison kenn yéenewu ko kenn. Côté góor, côté jigéen. Ba ca góor ña, léeg-léeg nga dem fekk leen ci benn situation boo xam ne sa àdduna day tukki. Waxuma laa nag jigéen bi nga xamante ne suñ borom dafa def ni ndeysaan dooleem taxu koo bari noonu. Doole jigéen dafa néew. Macha Allah, ñi ngi sant suñu borom, mais ku ne xam ne mënuñoo fexe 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 ba doon góor. Coow lee fi nekk nii rek, léeg-léeg nga jékki-jékki ni guerrière la, gaynde la, mais da ngay xam ne léeg-léeg am na yenn yenn yoo xam ne bu taxawee, góor rek moo cee mën a def dara. Loolu suñu borom moo ko may góor. Ñun suñ jigéen, suñu borom am lu ñu may. Kon tey bu ñu demee ba ne ca ay prison wak yooyu noonu, kenn ku ci nekk boo sañoon heure bi yaa ngi jàll sa kawlal, uuf sak njaboot, téye leen. Ñi ci amul njaboot, yaa ngi nekk ak sa famille. Ku ci amul famille, yaa ngi ñaan Yàlla nekk ci say vibe sa bopp. Parce que tëj dafa metti. Bunt sa buntu nekk rek bu tëjoo 24 heures, nga sentir que ni yaa ngi ubbi, mënul ubbi, nga coincé wu sax, da ngay sentir ni ngay énervé. Waxuma laa nag ñu tëj la. Kon tëj kenn ñaanu ko Yàlla. Mais côté cadre boobu nañ ñi gën a dawal yërmande, ñi nga xam ne ñoom ñoo yor côté justice bi, ñu gën a dawal yërmande ci côté boobu. Xam ne du fekkee nit ki peut-être dem nañ ba mën a enquête, def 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 ba sentir ni kii kat vraiment li mu def war nañ ko ko mën a taloore. Jàpp naa ne dinañ ko ko taloore. Mais li ma la wax nag moo ci nekk, justice dafa xaw a sew.
C'est vrai.
Justice, c'est un truc boo xam dafa sew. Parfois nit mën nañ la ne kii deful dara, tëj nañ ko. Fekk ñoom ci seeni enquête lañ découvrir ci la nit ka def, du lu ñuy publier doomu aadama yi di ko xam. Parce que secret justice dafa am.
Ah oui.
Day nekk loo xamante ni ñoom duñu mën a fësal ko doomu aadama yëpp di ko dégg. Parce que c'est un peu privé. Donc nit ki daal, en tout cas lu mu jàngul mënu koo tari.
Ko tari.
Ça c'est vrai. Alors loolu mooy sa analyse. Donc voilà, on rappelle encore une fois li nga xamante ni moo sabab waxtaan bi, muy grève de faim bi nga xamante ni, grève de la faim bi nga xamante ni kii di Ousmane Sonko donc reprendre na ko tey ci 17h. Aji, bu fekkee rek point boobu noonu aussi am nga loo ci bëgg a wax par rapport ak jigéen ñi nga xamante ni ñoo nekk ci kaso yi de manière générale, donc pour yërmande, un peu de yërmande wala clémence donc ci justice bi lee, ngir que ñi nga xamante ni jàpp nañ li ñuy def peut-être que c'est des dégâts mineurs, ndax bokk na ci à chaque fois aussi bu fekkee les patriotes la, comme ni ñu koy waxee, appel à l'insurrection ci ay manifestations wala ay procès yoo xamante ne amoon na fa, ñu ci bari ci internet bi bind, donc loo xamante ne xëy na waruñ ko woon bind, mais toujours en est-il que ni yërmande aussi fi lañ ko fekk, n'est-ce pas?
Waaw, tolérance moom ak li nga xamante ni excuse ak yërmande, fii nañ ko fekk, fii nañ koy bàyyi. Te nee naa ko lépp rek mën nañ koo baale. Wax dëgg Yàlla, te comme ñoom ñooy ŋànk li nga xamante ni moom moo di justice bi. Te it tamit comme ñoom wàcc nañ li nga xamante ni yoon da koo teg, ñu wàcc ko. Yoon teg leen li nga xamante ni moom moo di loxo, mënuñu lu dul ñaanal leen, mënuñu lu dul plaider leen, mënuñu aussi lu dul tamit assister leen, utal leen li nga xamante ni moom moo di ay avocat, taxaw ñu plaider leen ba ñu mën a génn. Comme ni nga ko waxee, da xoolee boo toogee sa kër 24 heures rek, yow nga daal di commencer étouffé wu gën foo xamante ni dañ dafay teg sur place. Ngay toog, yow jigéen, say hygiène war la fa war na fa fekk say hygiène, say kii serviette hygiénique ak say yoo xamante ni nee naa ko kenn mënu koo wax ci télé ak lépp lu mu munti di doon. Kon ñooñu jot na ñun ñi nga xamante ni nag ñoo di jigéen, ñun ñu daal di leen di dem, daal di leen ñaanal li nga xam ne moo di ndimbal. Dëgg neexul na te tey jii bis boo sangoo ba set, daal di tëdd sa lal, tal sa drap bu weex, daal tal sa climatiseur, yeewu à l'heure. Xam nga liberté amul prix. Liberté li lay wan ni amul prix, tey jii bis bu la tënkoon, escorté la fenn 24 heures, tey di nga xamante ni liberté amul prix. Gën koo xamante ni ñu ngi ko fa tëj, njabootam jaaxle, nekk ci benn obscurité bi. Kon il est temps ñu daal di tàllal li nga xamante ne moo di sunu justice réew mi. Mënuñu du dul ñaan, te bis bu ñu ñaanee it tamit fee yooyu leen fa dugaloon bañ leen fa dugalaat. Ndax nag y a jamais 203. Tooñ fi nañ ko fekk, fi nañ koy bàyyi. Ndax sunu borom sax nga xamante ni ku la àq wala kaana muran, chaque jour nga taxaw daal di tooñ.
Tooñ ko.
Tooñ koo xamante ni tey jii mën na la ko fajal daar daar, mu daal di bàyyi lépp ngir yërmande moom moo tax. Te kooku moom moo bind ñi yor justice si, moom moo bind ñen téye ca justice ba. Kon nag ñun ñëpp comme ñoo bokk li nga xamante ne moo di réew mi, kon nañ ko rafetloo, ñu jéggalante, balonte ak tey tamit yenn fee ya nga xamante ni moo leen fa dugaloon bañ leen fa dalaat. Lii mooy wax bi.
Loolu mooy wax ji. Je pense que ni le message est fort et puis dégg nañu ko tarkalla, macha Allah, de belles analyses. Donc ñu ngi ci premier point bu cas bu bees. On rappelle désormais cas bu bees, vous mën ngeen ñu joindre donc ci numéro bi nga xamante ne.